أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yéen mbokk yi jàkkaarloog ñun ci seen bi nga xam ne moo leen indil seen diine ak seen jamono, muy MHTV, muy Masjidul Ilmi wa Noor. Ñu ñëw nag ci juróomeeli bunt bi nga xam ne dafay wax ci kéemtaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko ko jagleel. Dañuy wax ne ab yonent day am mu'jiza, mooy man lu kenn mënut. Ab waliyu day am karaama, mooy lu xam lu kenn xamut. Ki yëngatu ci àddina nag day yore finance, nga xam ne fu mu jafee rek mu yëkkati xaalis joxe. Yàlla nag tànnal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mu'jiza yu yéeme yoo xam ne bu ko amutoon manees na koo ñàkk gëm. Maanaam li nga xam ne mooy liggéeyam mën naa bañ a àgg fi mu àgg. Mu am nag ñoo xam ne gëmuñu Yàlla ci jamono, dañ daan ñëw ndeysaan di seet loo xam ne yaakaar nañ ne mënta nekk, ñu ne nañ ko wax yonent bi, bu ko defee ñu gëm ko. Lu bari la boo xam ne ay mbir yu bari la, waaye ba ci njëkk rek mooy arab mos naa rey benn mbëtt ba mu am 8 fan. Mu ñëw ne ko: "Yow nga ne Yàlla la yónni?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Wax loolu mbëtt mi, wa dabbu qad nataqat." Loolu si Aji Malik bind na ko, mbëtt ma wax, kooko gëmul. Nit ku ñu wax Rukkaanatu mbër la woon, ne ko: "Yonent bi, man kenn dinaay lekk benn xar bu am at ak 8 weer, toog ca der ba fukki ponkal ak juróom-ñaar di xëcc, duñ ma mën a buuse. Dama bëgg maag yow ñu jëfandikoo ci bëre, ku daan ñu xam ne moo yonent bi." Ñee ba ñu téye rek, Yàlla téq tànk Rukkaana, mu jóg ca kaw daanu, yonent bi tëdd ci deqam ba. Waaye moom it ndeysaan mujjutoon gëm, ba mu jigi lañu wax ne tuub na. Yooyu nag dafa bari ba benn bés benn waaye taseeg moom Rukkaanatu menn mi, ne ko: "Dëgg la, daanoon nga ma, waaye garab gële distance ak man ak yow man na 150 mètres wala 200 mètres. Dama bëgg na nga woo garab gi mu waaxu ba ci sa tànk yi, ma soog la gëm." Yonent bi nag woo garab ga, garab ga di dox, bàyyi ko ci 200 mètres, ñëw ba ci 50 mètres, ñëw ba ci 10 mètres, ñëw ba ci 0 mètre ci seeni tànk, garab gi sëgg. Bu sëyru yi nag di mokke yéeféer yi, waaye di taggaal yonent bi ne garab ga ba muy ñëw, rëdd yam doon rëdd, terrain yu rafet yam doon diri ak baransam yooyu moo gën a rafet ki dàq bind ci àddina. Muy buntu juróom it. Mu ne: jaat li daawatihi l ashjaaru saajidatan tamsi ilayha ala saqin bila qadami, tamsi ilayha ala saqin bila qadami. Ne jaat ñëw na al ashjaaru ay garab, banqaas ya ak dàtt baak reene la boore, waaye genn garab la. Ñëw na li daawati wuy wooteem ba, saajidatan muy aji sujjóot. Tamsi ma ngay dox moom garab ga ilay jëm ci yonent bi, ala saaqin ci tànk yoo xam ne bila qadami amul ndëggu. Ka annama satarat sataran lima katabat furuuha min badi el xatti bi laqami. Ka annama daal la nga xam ne satarat rëdd na ko moom garab ga, sataran ci rëdd, lima ñeel la nga xam ne katabat bind na ko, furuuha ay banqaasam, min badi el xatti dafa tukkee ci yéemek bind bi laqami ci xalima. Maanaam rëddi garab ga, tere ya mu indi ba ci yonent bi, ne dafa mel ni koo xam ne danga doon bind ci mbind mu rafet ci sa loxo. Misal xamaamati anna saara saairatun taqi arawati sinil hajiri ami. Nee na mislal xamaamati comme niir wala moom it kéemtaan la woon. Ana saara foofu doxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saairatun aji dox la moom niir wa. Dafa amoon benn nuage bu daan topp. Ki feeñal loolu mooy ku ñuy wax Nafisatu. Góor la gu yore turu jigéen, jaamu Xadijatu la woon. Bi ñu àndee di jaay yi, dañ dem ba ci àll bi mu tàng, benn nuage topp leen. Mu ne ma taxaw, yonent bi avancé, niir wa avancé. Ma taxaw, ma continuer, niir wi taxaw ànd ak yonent bi. Dafa mel ni benn parasol loon ci moom. Taq yi daf ko daan fegal xarawa tiisin, tàngooru doj wi, xami luy aji tàng, luy aji li ci njolloor. Bu ñu demaan ba 1 heure jot, 13 heures, tàngoor woowu ci la koy niir wa di topp. Aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Dafa am bésit.
Yàlla xotti dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 2 at ak 2 weer ak 15 fan. Bés boobu ku xool weer wi gis nga ne xotteeku nañ ko ci digg. Bu sëri yi nag mu ne xar gi ñu xar dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ci ñaawteef yépp, moom la doon Yàlla di àndale xar gim xar weer wi ba mu tolloo ci 2 at ak 2 weer ak 15 fan. Mu ne aqsamtu, gëñ naa, bil qamari, ci weer wi, al munshaqi, wuñ xotti, gëñ naa ci weer wa ñu xar ne ina la woon naka ñeel na ko nisbatan àndale min qalbi, ci xolam. Xar gi Yàlla xar xolam ci la xar weeru àndale ñaari xar-xar yi. Mu ne ngëñ lii ma gëñ du ngëñal kuy sikki sàkk, mabruratal qasami, gën gaa dëggu ji ngëñ laa gëñ. Wa ma awal xaaru min xayrin wa min karimin fa kulu kulu tarfin min kufaari an waami. Wa ma ak lépp loo xam ne xawaa làqoon na ko alxaaru xuntuma, maa ngi cay waat, min xayrin, ci gën ji mbindeef mooy yonent bi, wa min karamin, ak ki gën a tedd mooy Aboubacar. Wa kullu tarfin, bépp gis, ami gumba na, min kufaari, ci yéeféer, anu walis gis yonent bi. Ah, ñuy gërëm ñi nga xam ne ñu ngi topp MSTV, di jaajëfal suñu technicien sëñ Habib Niang, macha Allah, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi ko def. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mansour nga xam ne bu at weer wi jotaan, ndeysaan, ca solu ya, ca dajale gan ya, ca recevoir ya. Di ndokkeel ñëpp nag, leen wax ni ko sëñ bi waxee rek, tabaarakallahu, ñu sellal yéene yëpp, di sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal MHTV, Yàlla yokk ko, barkeel ko. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Imam Sakho. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.